Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عونك يا معين وبك نستعين، ونصلي ونسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله ومن والاه. لقن لساني واحللا منه العقد واجعله ذاكرا وشاكرا أبد. Bokki jullit yi, bokki téléspectateurs yi nga xam ne yéen a ànd ak ñun seen site bi di Rafah TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm, di rafetlu ànd ak teewlu gi nga xamante ni yéen a ngi koy topp seen site bi ak ci ay programme am. Di sant Yàlla bu baax a baax, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di yeesal suñu ak cofeel, suñu njébbal ci Mawlana al Abdul Xadim Xaadimu Rasul, nafaana Allah bi barakaatihi. Ñu amati mbégte mu rëy rëy niñ ko baaxoo di defee ci xew-xew yi, waaye itam ci jotaay yi nga xamante ni jotaay yi fàttaliku mag ñi ak seenub liggéey. Niñ ko baaxoo di defee, xew-xew bu dëgmal rek ñu tànn mag moomee nga xam ne moom la ñuy defal ab jotaay, defal ko ci jotaayub xam-xam, fàttaliku waat lu bëri bëri ci ak dundam, ndaxam fàttaliku ko dana mën a doon njariñ, dana doon ak fàttaliku ci mag ñi, waaye dana doon itam am njàng ci gone yi. Tax na ñu waajal nag bis boo xamante ni mi ngi ci suñu kanam, bisub jàmbaari lislaam, bisub kenn ci ñooñe nga xam ne manees naa laafal ci ñoom aaya bii doon wax naan: minal muminina rijalun sadaqu ma ahadullaha alayhi fa minhum man qada nahbahu wa minhum man yantazir wa ma baddalu tabdila. Kooku kenn la woon ci ñi nga xamante ni seen dund yëpp dañ ko jaayante woon jox ko Cheikhul Khadim, waaye jox ko itam liggéeyal ko suñu borom ba suñu borom fay leen lii nga xam ne tey jii moom la leen fay, muy Maulana Cheikh Ibrahima Mbacke ibnu Khadim Rasul, nafaana Allah bi barakatihima, amin. Am mbégte nag mu rëy rëy ñëw fii ci këram, daje fi ak waa këram ñi nga xamante ni li wolof di wax naan loo xam-xam demba ma demba xam gën laa xam demba, waaye alquran itam dafa wax ne wala yunabbi'uka mislu xabirin. Kon moo tax ñu am mbégte daje ak ñenn ci ay kilifa, Serigne Cheikh Abdou Mbacke mi nga xamante ni ràññee ngeen ko lu bëree bëri ci wàllum communication, ci wàllu tasaare njàngale mag ñi, waaye rawatina maamam jooje di Cheikh Ibrahima Mbacke. Waaye itam sama wàlluk ndeyjoor, Cheikh Ibrahim Cheikh Mouhamed El Bachir Mbacke, moom itam kenn la ci njaboot gi, moom itam di koo xamante ni ku pësteefu la, ku am yitte ju kawe kawe la ci jéem ak di yàkkali njàngale moom. Xam naa ngir bañ a guddal bu baax a baax, dañuy daal di jox Serigne Cheikh Abdou Mbacke moom itam mu nuyoo ak suñuy téléspectateur. Su ko defee ñu jox Serigne Mouhamed Moustapha Bachir moom itam mu nuyoo, ñu tàmbali ci liggéey bi. Cheikh Serigne Cheikh Abdou, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf al anbiyaai wal mursalin, sayidina wa mawlana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi zawi ridwani wa tamkin. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Jërëjëf sëriñ bi, ñu ngi lay delloo nuyoo, di la ziyaar, di la ndokkeel, di nuyu mbooleem ku ñuy dégg wala nga ñuy seen ak foo mën a nekk, di leen nuyu nuyoo lislaam, leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu tàmbulee nag kàddu yeeg nuyoo yeeg cant yëpp ci ñaanal saahibul fadila Cheikh Mouhamadul Muntaxa, Yàlla sunu borom yàggal ko fi lool te wéral ko, moom mu eggale mbooleem ay mébétam. Ñaanal a Cheikh Abdourahman li nga xam ne mooy xalifa Cheikh Ibrahim ak Serigne Fadilu rakam ak mbooleem njaboot gi, te di leen dalal jàmm fii ci kër Cheikh Ibrahim ci waajtaayu bisam bi.
Jërëjëf sëriñ Cheikh Abdou Mbacke ci kàddu ubbi yooyu nga xamante ni yu am solo la. Xam naa di sofaat rek li ñu waroon a njëkkee mooy ñaanal sëriñ Muntaxa mu yàgg fi lool te wér ak mboolem njabootuk Cheikhul Khadim, waaye di beral itam ak ñaan ak ziyaara bu baax a baax sëriñ Daam Atta mi nga xamante ni moo toog toogaayu sëriñ Ibrahima ak mboolem ay rakkam, waaye mboolem itam ay doomi baayam. Di jël kàddu gi, xam naa nuyu Cheikh Ahmadal Bachir. Cheikh Ahmadal Bachir, ñi ngi lay nuyu.
Ixwatul kiram, nuxayikum bi tahiyatul islamiya, naqulu lakum assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di jiital ci nuyoo bi Cheikh Muntaxa, xalifatul am li tarixatil muridiya, ayyadahu llahu wa nasarahu. Di ci teg Sëriñ Ndaam Abdourahman, xalifa Cheikh Ibrahima Mbacke, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wér. Di ci teg jëwriñam ak Cheikh Mouhamadul Fadal ibnu Cheikh Ibrahim, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wér. Di nuyu suñ kilifa gi nga xamante ni moom lañ bokkal ju xotaay bi, Te muy coordonnateur u màggal gi di Serigne Cheikh Abdou Mbacke. Di ci teg sëñ Abdou Lahad, ñoo ngi lay nuyu bu baax, di nuyu mbooleem say téléspectateur ak internautes yi ñëpp.
Jërëjëf Serigne Mouhamadul Bachir ci nuyoo bu tedd boobu nga xamante ni matale na. Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Xam naa rek ngir njëkkante ak waxtu wi, seen maam jooju di Cheikh Ibrahima Mbacke Ibnu Khadim Rasoul, mënuñoo waxtaanee ak dundam te tàmbale wuñu ci fa ñuy tàmbale ci bu ñuy waxtaanee nit ñu mel nii, muy ab juddoom, muy itam ganek jamonoom, muy aw askanam nag, askan wu tedd, askan woo xamante ni bu mat a waxtaane la, waaye itam waxtaane waat itam circonstances yi nga xamante ni moom la fekk ak juddoom Cheikhul Khadim mu nekk ci liggéeyam bu tedd boobu. Sa maam jooju di Cheikh Ibrahima, boo ñu doon xamal aw askanam ak juddoom, lan nga ñu tegal suñu loxo?
Jërëjëf Cheikh Abdou Lahad. Waaw, Cheikh Ibrahima de ku neex a melal la ci wax xëy na mooy kan. Mooy kan du xëy na sëkk Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimal Mustafa mooy kan. Ñaareel bi xëy na dafa bokk ci may yi nga xamante ni suñu boroom da koo may Sëriñ Tuubaa, moom Cheikh Ibrahim. Li tax mooy ku ne xam na ni sëriñ bi ba muy dem ca tukki ba 1895 ba nim ñibbisee 1902, 1903 mu dem Gànnaar. Ba mu demee Gànnaar ci la fa jëlee waajuru Cheikh Ibrahima bu jigéen, ñu koy wax Soxna Fatimata Suxra. Loolu mi ngi amee woon ci dëkk bu ñu naan Saxaar Saara ca Gànnaar. Ba mu demee Gànnaar nekk fa ba nekk ci ab liggéeyam ba wëyale ko ba matamat bu baax a baax, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da ko fa feeñu, jox ko werdul maxuus. Werdul maxuus, Sëñ Tuubaa day wax ni yaxazatan laa manaaman, da ko gis ci lu dul ay ne xelaw ak yoo ne mel jëjëxratan. Mu mel ni ci la ko waxaale ne ko demal jël kenn ci samay sët nga dëkkoo ko. Kon lool rek day tegtale li Sëñ Tuubaa ne woon ma hangzan na sa ma hangzan hibbi. Kon mu mel ni Cheikh Ibrahima, Fatimatu mooy waajuram mu jigéen, Fatimatu bintu Jaddayni bintu Xayaarahlu bintu Muhammad Dalhaj ibnu Sayid Ahmad Dalhaj ibnu Sayid Yaxya Dalhaj ibnu Ashin ibnu Yaxya ibnu Hashin ibnu Ali Saxiir ibnu Muhammadul Asxar ibnu Muhammadul Akbar ibnu Al Jamil ibnu Zeynul Awal ibnu Mulay Zeyn ibnu Zeynul Abidin ibnu Hasan Musanna ibnu Hasan Sibtu wa ummuhu Fatimatu bintu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Moom noonu la demee nga xam ne ni kon Cheikh Ibrahima da ngay mën a wax ni ci Xuraysh la bokk, ci Xuraysh la bokk. Géer yi itam da xaw a dawal xaxaxaas ca Mauritanie. Ku ne xam na ni seen askan dañ ko topp ba ci Xuraysh. Ñoom da daw la dal xaxaas moomu ñoo ngi génne ci géer guñ naan Xayaarahum, Xayaarahum génne ci géer guñ naan Saadin, Saadin génne ci géer guñ naan Xayra, Xayru génne ci géer guñ naan Taalib, Taalib génne ci géer guñ naan Kinaan, Kinaan génne ci géer guñ naan Mudar, Mudar génne ci géer guñ naan Muxar, Muxar génne ci géer guñ naan Saad, Saad génne ci géer guñ naan Hachim, Hachim génne ci géer guñ naan Xuraysh. Noonu la bokkee ak yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu mel ni kon maanaam ku ñu waajal la bu baax a baax ci ab askan, ndax suñ borom moo ne wa tilka hujjatuna aataynaha Ibrahima ala qawmihi narfa'u darajaati man nasha inna rabbaka hakimun alim wa wahabna lahu ishaqa wa yaquba kullan hadayna wa nuuhan hadayna min qablu wa min zurriyatihi daawuda wa sulaymana wa ayyuba wa yusufa wa musa wa harun wa kazalika najzil muhsinin wa zakariya wa yahya wa isa wa ilyas kullum min as-salihin Wa Ismaila wal Yasaa wa Yunusa wa Luuta wa kullan faddalna ala alamin wa min abaihim wa zurriyatihim. Zurriyatihim googu nag ci la Cheikh Ibrahima bo bokk.
Mën nañ xam itam précisément fan la gane jamono ak ci ban at la gane jamono?
Waaw, loolu danaa ci ñëw, ndax moom dafa di ko riis lool par ko kuram. Moo tax xëy na buñ duggee ci digganteem ak waajuram wu jigéen, ñu fay xóotal xëy na rek di xëjal temps, ndax itam dafa bokk ci Sëriñ Tuubaa dafa ne woon li muy liggéey lépp Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo sàkk woon moomu liggéey raam masri raama rasulillahi min ilahi kaw ni xadimahu wa abduhu laahi. Ah, kon looloo tax li riis te xëree. Bu dee nag fi nga dugg pour ba bañ a góoddal fi mu gane àdduna boobu, Sëriñ Tuubaa mi ngi jógee Gànnaar. Bi mu jógee Gànnaar ba ñëw ci yéen Jolof 1907. Bi mu ñëwee ci yéen Jolof ba jógee fa bay ñëw Touba, loolu mi ngi tombeek nee nañ mi ngi tombeek weer 15 Muharram, 15 fan ci Muharram ci atu gàddaay gi, mi ngi tolloog la Hasasin, tolloog 1330. Sëriñ bi nee nañ bi muy dugg Touba, ci li histoire saxal, kër sëñ Mbàkke Buso la doon dem. Bi mu tollee ba kàdd bàllo ji, ca lañ ko xamal ni ko ma xën a tutoo dem Touba. Ca la dem Daaru Alimul Xabiir. Daaru Alimul Xabiir gi ci Ndaam, fa la dem bàyyi fa njaboot gi, daal di dem nag Njaareem. Ba fa bàyyee nag njaboot gi ba ci weeru safar ba, nee na ñaareelu fan ci weeru safar ba, fa la fa Cheikh Ibrahim Mbacke gane àdduna. Tombeeg sëñ bi muy dem Njaareem, mi ngi koy wax raamu masiri ila Jurbel la hada la sasen la waayenu sir fi sayri ma fi raamu. Loolu kon bu dee ci taarixam ni mu gane jamono ak it fam gane àdduna, fa foofu la.
Bu dee ci taarixu milaadi bi itam?
Waaw, mais mi ngi doon 1912. Waaw, 1912 moom laa lay leeral léegi ci tombeeg sëñ bi ci lay dem Njaareem. Njaareem, waaw, ku ne xam na ni 1912 la fa dem, at moom la ko tàmbale.
Loolu mel na ni am na solo lool li nga xamante ni junñi nga ko. Mu doon ni nga ko waxee rek, juddu goo xamante ni gu riche la, goo xamante ni buñ ci duggoon yemale koon képp ci waxtaan wi, daanaka dana mat ab waxtaan. Nga indi lu am solo muy feeñu jamonoom wala jotug ndigalam ngir jël ki nga xamante ni mooy Soxna Fatima moomee nga xamante ni Sharif la, bokk ci waa kër Cheikh Sidiya Baba. Loolu itam day wane ne rek ne Cheikh Ibrahima kenn la ci may yi nga xamante ni Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wala suñu borom may na ko Serigne Touba, ndax kenn sikk sàkkawut ne Serigne Touba liggéey bi nga xamante ni mi ngi ko doon liggéey ci réewi Gabon yi, bi muy fayeeku liggéey boobee ci réewi gànnaaree la ko tàmbale woon. Te loolu wax na ko ajran kabiran wa sawaban wal jaza wal waadu li fi ramadan najza. Loolee ma nga xëy woon ca Mauritanie. Yàlla dogal itam mu am fa njaboot, mu am fa itam koo xamante ni dolleeku na ci biir këram, muy soxna Fatima boobu. Ni nga ko waxee itam, mu doon juddu goo xamante ni bu riche la, waaye gën ak jamonoom itam doonoon ci 2 fan ci weeru safar 1330, dëppoo ak 1912, di ci ati gàddaay, ci ati gën ak jamono yonent Yàlla Isa alayhi salaam. Xam naa danañ ñëwaat léegi ci continuer waat foofu, waaye xam naa dañuy jël dellusiwaat ci Serigne Cheikh Abdou Mbacké. Ginnaaw bi ñu la dalalaatee, Serigne Cheikh Abdou, ñu ñëw ci nag ku ne ab juddu nag ne am njàng, waaye ku ne am njàng ne tarbiya. Mënees naa xam Cheikh Ibrahima Mbacké ibnu Xaadim Rasul ci yan loxo la sosoo ci njàngam la tàmbalee, waaye itam fan la mujjee akum njàngam, waaye itam mënees naa xam itam ci bi mu demee ba war a toll nag ci war a tarbiya ak defar, ñan la defar, ñan ñoo génne ci ay loxoom?
Ok, jërëjëf, jërëjëf, am na solo, jërëjëf Cheikh Mamadou Bachir. Xam naa fi sëñ Bass daaneele rek laay jële jéem a avancé ci anam gi nga xam ne nag noonu nga ko laaje, ndax bi Yàlla dogalee Cheikh Ibrahim feeñe Daaru Alimul Xabir, tey ki nga xam ne moo fa njëkk a feeñe ci njabootuk sëriñ bi, rawatina ci ñi féete woo di ay góor, ndax ni mu ko waxee mooy day mel ni bi leen fa sëriñ bi bàyyee ci 15 fan ci muharram, bàyyi fa njaboot gi dem sanc ji këru njaareem gi, tegu ci lu mat weer, Ndax muharram, safar ca ñaari fan ya la histoire wax ne ca la Cheikh Ibrahima gane àdduna. Bi mu ganee àdduna, comme ñu ngi woon ci loxol sëñ Ndaam Abdourahman, mu yónnee ca sëriñ bi Njaareem, yëgal ko xew-xew bi, bind lettre jox ndaw mu dem ci sëriñ bi, fekk ko Njaareem, yëgal ko ko. Bi mu ko ko yëgalee, sëriñ bi bind ca ginnaaw lettre ba: "Wa taxasallaahu Ibrahima xalila." Ci loolu ndaw li dellu si jox sëñ Ndaam Abdourahman lettre bi, fekk boole na ca ndigalul lam santaane ngir ñu def ko ca bis ba, muy la ca mënta ñàkk. Mu déggee ca ne kon sëriñ bi dafa joxe ndigalul lañ ko tudde Seydina Ibrahima Xalilullah. Mu tudde ko ko moom sëñ Ndaam Abdourahman. Mu nekk fa nag ci na mu fa nekkee ndoo ak njaboot ga fa sëriñ bi bàyyi woon lépp. Ab diir bi sëriñ bi sañcee Njaareem ba toog ab diir ba jekku nam ko namme ci kàttanu sun borom, mu jëlee lu njaboot gi Daaru Alim, indi leen Njaareem, ñu soxna Fatma ak Cheikh Ibrahim. Bañ fa nekkee nag, Yàlla dogal fa la nekk ba mat a dal jàng. Sëriñ bi jël ko, dalalal ko boppam ni mu ko baaxoo woon a defee, woo sëñ Ndaam Abdourahman mu ñëw, moom mi nga xam ne moom la féetale woon ci fànnu njàngale, mu jox ko ko ne ko: "Naa bëgg nga defal ma ci moom alxuraan." Cheikh Abdourahman indi ko Daaru Alimul Xabiir, nekk fa ak moom, def ci yitte ju mat ci fas ko yéenee jàngal alxuraan. Yàlla sama borom def ca tawfeex ju rëy rëy nag ci njàngale moom ak ndigal Sëñ Tuubaa loola mu amoon ci jàngal ko, jàppandi lool, jàppandi lool, ndax siiw na, wér na ci ne Cheikh Ibrahim ak dal jàngam ak bind kaamilam lépp ci biir diirub 3 at la. Waaw, ndax Yàlla defaloon ak ubbeeku ci wàllu alxuraan ba mu jàppandi ci moom lool. Mu jàngal ko njàng mu wér, mu mokkal, bind kaamil, mu àndaat ak moom fekk sëriñ bi Njaareem, jox ko, jébal ko ab kaamilam. Boole ci nag kàddu seere cant ci sëriñ bi, seereel sëriñ bi cant ak cantam ci Cheikh Ibrahim, xamal ko ne daal li nga ma santoon ci moom daf ma ko jàpp ndalal lool, te mooy jàngal naa ko ba mu mokkal lii ci diir bii, te musuma merloo, musuma koo merloo. Waaw, musuñ cee béejoo woon ko daal nu mu ko jàpp ndalale. Sëñ bi ne xàkk sa sant ca lool, gërëm, téye ko fa ab diir, boolewaat leen ñu dellu. Mu ne ko nag comme noonu ngeen amee ak déggoo ci njàngum alxuraan bi, kon yow wéyal tàmbulil ko am njàngum xam-xamam. Jox ko limub ay téere, ne ko boo demee na nga ko ko tàmbalile. Kon njàngum alxuraan sëñ Ndaam Abdourahman la ci diir boobu, waaye tàmbalik njàngum xam-xamam it sëñ Ndaam Abdourahman la, te loolu ci ndigalu sëñ bi la ko jëlee, ci ndigalu sëriñ bi. Waaw, bi muy jànge nag ci sëñ Ndaam, nekk ak moom ba Yàlla dogal sëriñ bi jóge fi, booba tolloog moom rek ci ay diggante 16 at, 15, ndax 12 la ba 27, xëy na 15 at. Bi fi sëriñ bi jógee ginnaaw loolu, sëñ Ndaam Abdourahman boole na ko sëñ Mat Lamin Jóob Dagana, mu yóbbu ko Daaru Salaam Kayel, nekk fa ak moom di wéy di ko jàngal ay téere xam-xam. Nekk na fa ak moom ab diir ak soxna Muslimatu ak ku mel ni soxna Ami Cheikh, ñenn ci njabootu sëñ bi di leen wéy di jàngal xam-xam. Bi Yàlla dogalee loola wees itam, de ñibbisi na Njaareem moom sëñ Ndaam, sëñ Cheikh Ibrahima, wala ñëw na Njaareem bokk di fa jàng xam-xam. Wax nañ ne jàng na xam-xam ci sëñ Mouhamadou Dem, sëñ Mat Dem mu Njaareem, nee nañ jàngal na ko xam-xam. Wéy na itam ndax ku bëggoon xam-xam la. Bi mu demee ba jóge ci sëñ Mat Dem, dem na Gànnaar. Ci li histoire net li, jàng na fa, mottali na fa njàngum xam-xamam ba mujj daal di ku géeju ci xam-xam bu sell boo xam ne ni day ànd, xam gu ànd ak jëfe lay doon. Ndax li mu am ci xam-xam mu ne ci dënnam feeñ na ci ay comportement am, ci ay waxinam, ci ay jëfinam, ba ci ay colinam ak ab jëflanteem lépp. Kon ci wàllu njàng xam-xamam, loolu yi mooy li nga xam ne jot nañ ko cee xam. Xam-xam moomu it liggéey na ci lu bari, ndax néewaana ab jataay bu mu toog te nekku fa di jàngale, di jàngale. Ku disponible woon la, ku bari woon njariñ ba nit ñi ñeme ko lool, bëgg ko ca melokaan wa. Wax naa la xam-xam bi feeñ na ci melokaanam bu baax a baax, feeñ na ci ay jikkoom, waaye feeñ na ci ay colinam, ndax xayoon na, civilisé lool, dégg jamono, te bari njariñ, bari yërmande, te lewet. Loolu taxoon na nit ñi fu mu mas a nekk dañ ko fay fekk, di ko fréquenté bu baax a baax a baax. Ci loolu nag occasion la woon ci moom di jàngal nit ñi, di leen jàngal. Fu mu mas a toog, moom day waare, day waxtaan, day jàngale. Waaw. Loolu ci lu mu ràññi koo woon la. Waaye ci biir njàngale mi nag, Ak fi jamono toll, da nga ci boole nit ñi li ñuy wax lekkati kese naxuli béy, day boole di la jëriñ ci xam-xam, waaye di la dimbali bu baax a baax ci say itte àdduna itam. Loolu taxoon nit ñi ñeme ko, waaye ci loolu moom jaar na ci ba def ci lu baree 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 bare, ndax néewaa na fu mu toog te joxewu fa ay duruus yu ama ama am solo, di yëkkati ni seeni niveau ngir jàngal leen. Waaw, kon daal ci noonu moom loolu mooy diggam akum njàngam ak xam-xam bu am njariñ, bu jàppandi woon ci moom, tam njariñ ci ñu bari. Di wax ne itam ci boobu sëñ Ndaam indee ci sëñ mu jébbal ko kaamil bi te seeral ko kàddu yi cant ci moom, sëriñ bi daf ko dénk sëñ Ndaam Abdourahman, boolewaat leen ko leere, dénk ko ko, won ko ne xëy na mën na koo féetewoo fi nga xam ne fi la ay nijaay ak i bàyyi di féete doom, ndax xëy na comme ay mbokkam dëkkuñu ci biir réew mi, xëy na sëñ bi daal dénk na ko ko ginnaaw bu mu leen boolee wëllëre. Loolu moo dox ba ci Yàlla dogalee mu am ki mu njëkk a gis ci ak njabootam, moom la ko tudde, moom la ko tudde, waaw. Kóllëre gu dëgër lañ amoon, ay relation yu rafet. Yàlla dogal na ne itam ñi ngi ak mbindum loxoom Cheikh Ibrahim, muy ay woyi arab yu rafet yoo xam ne sëñ Daam Abdourahman la ko woy, di ko ci sàkkul ay ngërëm ak ay yiw ci sëriñ bi, ci sëñ Tuubaa mi nga xam ne ni moom la doon liggéeyal. Kon daal ci fànn woowu loolu lañ ci indee ni en attendant, waaw.
Barakallah, jërëjëf sëñ Cheikh Abdou ci ni nga xamante ni tënkal nga ñu njàng ak tarbiyab Sëriñ Ibrahima Mbacké ibn Khadim Rasoul. Mu doon anam goo xamante ni daanaka mooy aada ci képp koo xamante ni njabootuk Sëriñ Tuubaa nga, muy mu jàngal la ci ñi nga xam ne fekkee na ak ñoom jamono. Te loolu tawféex la joo xamante ni Cheikh Ibrahima am na ko, muy ñaari yoon tawféexu Sëriñ Tuubaa dalal la. Looloo tax ba mu tollee ci dal itam mu yomboon lool ci moom, 3 at Yàlla ci la mokkal alxuraan, waaye ci la ko bind itam. Sëriñ Tuubaa itam amaat ci moom tawféexu mu mën koo jàngal xam-xam ba noppi boole kook Sëriñ Daam Abdourahmane mi nga xamante ni bëri waa na njabootuk Sëriñ Tuubaa ñoo xamante ni moo leen dalal, moo leen jàngal. Waaye itam Sëriñ Tuubaa boolewaat ko ak Sëriñ Daam Abdourahmane, ba tax na kam njëkk a gis ci ak njabootu boppam mu dundalee ko kóllëre googe, tuddee ko Sëriñ Daam Abdourahmane. Yàlla na Yàlla yàggal ko fi te wéral ko bu baax a baax moom Sëriñ Daam. Kon dañuy daal di ñëwaat ci laaj bi nga xamante ni xëy na du ñàkk Sëriñ Cheikh Abdou jot na cee sax am lu mu ci feeñal, muy jikko yi nga xamante ni ràññeeku na. Xam naa ne wax na itam ci melokaanu sëñ Ibrahima, muy wax ne ku silwiise la woon ci ni mu ko waxee woon, doon itam koo xam ne ku neex a sopp la woon ngir comportement bi l'islam boobu nga xam ne daan na ko incarné ci boppam. Waaye bu ñu doon ñëw ci jikko yi, rawatina nag jikko yi li ñuy wax tabe, mu jéggi woon ci dayo lool nag, mel ci melokaan woo xamante ni bëgg nañ sëñ Mouhamadou Bachir nga ñëwalaat ñu ci.
Ok, jërëjëf Cheikh Abdou Lahad, waaye itam jërëjëf sëñ Cheikh Abdou. Waaw, comme ni nga ko laajee rek, Cheikh Ibrahima dafa yoroon ay jikko yu am am solo yoo xam ne ba tey jii jamono lu mu wëy wëy dañ ciy continuer rek di ci jàngat bu baax a baax. Jikko bi nga wax itam fa laay tàmbalee, te itam muy lu gën a siiw. Xam naa su ma lay tontu, dama lay wax ni bañ laajee Sayyidatuna Aïcha ne ko lan mooy jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ni ko kaana xulqu alquran. Loolu laa mën a wax itam ci Cheikh Ibrahim. Misaal bi mooy xëy na mbooleem jikkoom yi nga xam ne moo am, benn bu ci nekk dañ koy mën a lëkkaleeg alxuraan. Bi ko jiitu mooy li nga wax, maanaam ku tabe tabe la woon. Xam nga tabe dafa am ci alal, waaye tabe ci xam-xam, tabe ci daraja. Cheikh Ibrahima nag dafa boole woon loolu lépp. Ni ko sëñ Cheikh Abdou waxee léegi, fu mu mësaan a toog day génn xam-xam bi di waaraate, di wax ak nit ñi itam bu baax. Tabe tam ci alal, allazina yunfiquuna amwaalahum bil layli wan nahaar sirran wa alaaniyatan falahum ajruhum inda rabbihim wala xawfun alayhim wala hum yaxzanuun. Loolu moom daf ko déggoon bu baax a baax a baax. Cheikh Ibrahim léppam léppam da daan xëy suba ba ngoon di ko joxe, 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 joxe. Te ak tabam li ci gën a yéeme, Yàlla dafay wax ni Lan tanaalul birra hattaa tunfiqu mimmaa tuhibbuun. Te tabe la ci gën mooy nga jël la nga gën a baaxle. Wa maa tuhibbu min shay'in, wa maa tunfiqu min shay'in fa inna Allaha bihi alim. Maanaam nga jël la nga gën a baaxle, joxe ko. Moom noonu la daan def, ndax it ku ci ne xam nga ne ci jamono la nga gën a baaxle munta weesu joxe ba doo am dépense suba, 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 suba. Ak tabam te tolloon na foofu. Ñi xam itam xam nañ bu baax ni jotaayam bu mu mës a toog, ni ko waykat ba waxee, jotaayam bu mu mës a toog, ku fa ñëw da ngay maare. Kenn du fa ñëw di mer, ku fa ñëw da ngay maare. Ndax itam ab tabam ak ni meloon bu baax a baax. Ñaareelu jikko bi mooy ku amoon kóllëre la.
Balaa nga ñëw ci kóllëre, da ngaa wax ñetti tab, muy tab ci alal, tab ci xam-xam, tab ci daraja. Noo ñuy leeralee?
Tab ci daraja ja itam, maanaam mbooleem ñim sekkaloon sëñ bi, mbooleem ñim sekkaloon sëñ bi, ñii ñoo ko féete mag, ñii moo leen fi féete mag. Li ko tàmbalee ci li ñu xam Cheikh Mouhamadul Moustapha ba ci Sëriñ Abdullahi borom dër bi, ñoo ko féete woon mag. Li ko tàmbalee ci Cheikh Abdoul Ahad ba ci Sëriñ Murtala moo leen féete woon, ñoo ko féete woon ndaw. Waaye da daan wax naan man du ma bokk ci rakk yi dem di jël jëli ci Cheikh Mouhamadul Fadal. Rakk yi nga xamante ni Cheikh Mouhamadul Fadal da leen di dimbale. Moom dafa lim doonoon dafa ko doon. Ba pare nag njabootu sëñ bi kenn ku ci nekk mu lay xoolee sëñ bi. Nee nañ comme ci mës a gis day tàggoog mbaxana ak daal la. Taalibe dafa doonu li lu fës ci moom lool. Te tab ci daraja gi mooy waral. Nee nañ benn bis këram gi ci Mbàkke, mbooleem njabootu sëriñ bi daje nañ fi ba mu des sëñ Souhaïbou. Te boobu ku ne xam na ni sëñ Souhaïbou dafa nekkoon ci alxuraan ji, ci daara ji. Moom mooy tax loolu rek doo na sëkk ci daara ja. Ñaareelu jikko bi rek xëy na mooy li ma la ko waxee, ku amoon kóllëre la. Kóllëre bi comme ni ko sëñ Abdou waxee léegi, am kóllëre waral sëñ bi kam ko bàyyee woon mu muy sëñ Ndaam Abdou Rahman Lo. Ba mu demee ba lim njëkk a gis ci njaboot moom la ko duppee. Ba pare it di wëyër ku ko la dara gi. Di ko woy, di ko tagg, di def bu baax a baax a baax la nga xam ne moom la sekk ak moom. Tey xam nga yamal la xewle ko woon ci moom rek. Mboolem njaboot gi ak mbooleem ku sëñ bi amaloon ku kóllëre daan na ko doxi. Wallaay, wallaay. Nee nañ dem na ba Mali di doxi kóllëre rek. Fu ne la daan dem di doxi kóllëre. Loolu nag laa xarwa wa awfu bil ahdi innal ahda kaana mas'uula. Kon moom mu mel ni loolu ma xatale woon na ko. Ñetteel bi it mooy li sëñ Cheikh Abdou wax léegi, ku lewetoon la. Ku lewetoon la. Loolu it liñ wax léegi la laa xarwa. Ndax maamam yonente bi sallallahu alayhi wa sallam la Yàlla ne woon fa bima rahmatin min Allahi linta lahum walaw kunta faddan ghalizal qalbi la faddu min hawlik. Kon moom pour tënkër la rek ni la jikkoom yëpp, mboolem jikkoom yëpp ka kaana xulhu ak Xuraan. Dafa lëkkaloog alxuraan, te itam noonu la meloon. Bi koy ñeenteel xëy na ku xamoon boppam la. Ku xamoon boppam la, xamoon lim doon, amoon fulla, am jom, am personnalité te itam. Maanaam ma mat lim doon, xam-xam lim doon. Loolu tam ba tey suñ borom mooy wax ne wala xad karramna bani aadama wa xamalnahum fil barri wal baxri wa razaqnahum min at-tayyibat wa faddalnahum ala kasirin mimman xalaqna tafdila. Boo xamee suñ borom ni mu de def doomu aadama, ni mu ko teddale, ni mu ko terale, kon noo mën a def da ngay xam sa bopp, xam ful la, xam itam fi mu jóge. Muy Cheikh Ahmadou Bamba bu baax a baax a baax. Kon daal pour bañ a guddal lool, ay jikko mën na xañ cee xamee loolu. Loolu waral mu bëri ay tagg, ay tagg lool, ay woy Yoo xamante ni fu ne la lay jóge ak ngërëm luy jóge fu ne. Loolu jikko ju baax ba baax rek moo koy def. Bu ñu doon tënk jikkoom rek, dañ naan wahab lana makaarimal axlaaq.
Macha Allah, moo doon ay jikkoom, wahab lana makaarimal axlaaqi. Kon dafa mel ni ñett yi nga xam ne tudd nga ci rek, mën naa ne mën naa màng mboolem jikko yi nga xamante ni mooy nekk ci tànneef, muy ba ci njëkk muy ak tabe, ba ca topp muy matal kóllëre, waaye ak lawet. Yooyu itam di jikko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon dafa mel ni Cheikh Ibrahima dafa doon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye dafa doon itam Xaadim Rasul ci jikkoom jooje nga xamante ni mooy jikkooy joxe xam-xam ak laabire ci lool. Looloo tax nit ñi daawuñ jógee ca wetam, mu leen daan jox xam-xam, daan leen jox alal, waaye daan leen itam yee ci àdduna. Amoon itam personnalité, ndax li sëñ Cheikh Abdou wax léegi ci am njàng, képp koo xamante ni Yàlla dogal na nga jaar fii ci am njàng, yeewu lool ci am njàng, personnalité faaw nga am ko. Waaye mënuñoo wax personnalité sëñ Cheikh Abdou te waxuñu nag sa digganteeg sa borom, ndax personnalité mi ngi tàmbalee sa digganteeg sa borom. Waaye dafa mel ni suñu borom boo ko joxee li mu yelloo lépp, mooy moom daf lay delloowaat nag, jox la cër boo xamante ni jox ko kenn. Bëgg nañoo xam diggante sëñ Cheikh Ibrahima Mbacké, diggante ak boromam, waaye itam li ko suñu borom fayee ci taw féexal ko, ndax waxoon nañ ne ku amoon ijaaba la, ku amoon itam baatin la boo xamante ni daf ko jege woon lool. Loolu dégg naa mag ñi yenn saa ñu koy nettali. Loolu lan nga ñu ci mën a indil, sëñ Cheikh Abdou?
Ok, jërëjëf. Am na solo. Waaye ni ñu ciy waxee rek te mooy moom Cheikh Ibrahim ab murit saadix la woon. Murit saadix la woon bu di ab jullit xaqan, gëm Yàlla, gëm Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye di tegtaloo Cheikhuna Ahmadul Xadim mi nga xam ne moo doonoon léppam. Bi Yàlla dogalee mu soqi ko ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci aw askan, feeñe ci Cheikhuna Ahmadul Xadim di tànneef. Waykat ba way na ko, xar baax ci kaw xar baax, sosoo ci xar baax, mu ne ko di xotti baax, kenn mënu laa teree baax. Ne ko it géej gu sosoo ci géej te dëkke duusu, kenn mënu laa nëxal nde bël du xuusu. Nga xam ne ci waajtaayam moom moo ko teg ci yoonu siraatal mustaqim ci ndimbalul Yàlla. Ne ki nga xam ne sëriñ bi ci boppam wax na ne Yàlla sunu boroom moo ma warlul sama njaboot ñëpp, moo leen di yar. Akuk njub, ak njub akub yar, Yàlla moo ko warlu ci sama njaboot. Loola ba mu koy wax, ñi mel ni moom moomu ñoo taxoon mu di ko wax. Taxoon mu naan tarbiyatul hayyi allazi laysa yamut laysa ka tarbiyati hayyun xat yamut. Wax ne moom Yàlla moo ko warlul, jubalal ko ak njabootam, yar leen. Ci loolu kon bi nga xamee ne foofu la ci jaar ba jàng, biñ ko tollee ci war koo jàngal, donte ay atam bariwut ci zaahir, mu nangu ko, bëgg ko, Yàlla defal ko ci tawfeex ba mu amee ko noonee mu ko bëggee, muy njàngum alxuraan, njàngum xam-xam noonu jàppandee ci moom noonu. Noonu rek la ni siwwu tege ci yoonu siraatal mustaqim. Ñoom da ngay mën a wax ne xamuñu sax leneen. Day mel ni dañ leen a waajal ba nga xam ne benn direction rek lañ am te mënuñu koo wàcc. Ne ki nga xam ne noonu la sama borom waajale jaamam ñii nga xam ne ñooy malaayika yi, ba ku ci ne mu teg la ci yoon moo xam ne mënoo koo wàcc, lam lay def loo rek ca ngay féete. Ñoom day mel ni ndimbal loolu la ci sëriñ bi am ba ñoom mënuñu leneen lu dul rek dëgmal yoonu Yàlla, tege ca di jaamu Yàlla, waaye di liggéeyal Sëñ Tuubaa. Ndax lii di ak taalibe nag moom da koo safoon, malgré amoon na diine ju mat sëkk, am xam-xam bu wér, boole koog di jëfe xam-xam ba ni ki nga xam ne ni ko Sëñ Tuubaa santaane, te muy taalibe sëriñ bi. Waaye itam lii di liggéeyal Sëñ Tuubaa muy xitma dafa nekkoon ci moom. Ba tax na mbooleem lu sëriñ bi digle ci ne ab murit da koo war di jëfe ci ay jaamu Yàlla, lu ci ne toggoo woon na ko moom di ko jëfe. Waaye tegtal teg toftal ci nag loo xam ne moom jëfi boppam da koo coobare woo di ko def ngir jëmmi Yàlla. Xam ne jaamukatu Yàlla la woon, boo xam ne lépp loo xam ne xawul woon a méngoo ak sax lu ñu lu waxuma lu araam, waaye luñ sib sax daawu ko gis, daawu ko dégg. Nga xam ne li muy lewet lewet lewet, ab jataayam yu mel noona moom du ca bokk. Waxuma lu leen, waaye luñ sib sax day mel ni ñoom fu ñu féete rek dañ cay aaraale mbooleem barab booba ci lépp loo xam ne ni Yàlla sunu borom gërëmu ko. Kon ab jaamukatu Yàlla la woon bu doon jaamu Yàlla ci diggam ak moom.
Waaye ab murit saadix la woon bu doon liggéeyal Sëñ Tuubaa ci li nga xam ne da koo santaane ne nañ koy jaamoo Yàlla yépp, waaye ku doon jaamu Yàlla itam ci jaami Yàlla yi la. Waaw, ci di leen dimbali ci tawat, fu mu mas a fekk nit ku tawat. Am na ba tey koo xam ne dem na ba ay mbokkam ñàkk ci yaakaar, mu ñëw saafara ko fi saasi ci kàttanu Yàlla. Moo xam tawati xel la wala tawati yaram. Fu mu mas a fekk nit koo xam da ngaa jaaxle ba sab sag di bëgg a sàggee ko wala toroxtaane bëgg laa dikkal, ni ko Sëñ Tuubaa daan defee waxtu wu ne. Loola itam Yàlla dimbaloon ko ba mu am ci saafara su teew. Moo xam ay bor la wala problème wala ku ñuy waaj a jàpp wala leneen ak leneen ak leneen. Daana dundal itam ay nit, jox leen dépense ñu bàyyi seeni kër, mu téye leen di togg leen ndox ñuy lekk, mu di dundal seeni ruu ci wàllu xam-xam. Gindi itam ay nit ñu baree bari, dugal leen ci yoonu murit, ndax daana dox, daana dox, daana tukki, daana dem fu bari ginnaaw bu mu noppee ci njàngam ab liggéeyam. Loolu bokkoon na ci. Fu mu mas a dem, lu mu fa fekk ñuy jaaxale dana ko saafara, lu mu fa fekk ci tawat dana ko saafara. Waaye itam di yee nit ñi, di leen gindi ci lislaam, waaye di leen gindi ci kan mooy Sëriñ Tuubaa. Ba tax na bari waa na ku tabbi ci yoonu murit te Cheikh Ibrahima nga jànkoonteel, gis ci moom mbaa nga dégg ci moom lu la tax a xemmeem yoon wi, nga tàbbi ci biir yoon wi.
Sëñ Cheikh Abdou, dama ngi jégalu bu baax ndax xam naa ne waxtu bi mi ngi sori te da ngaa tudd loo léegi loo xam ne mënuñ koo ñàkk a waxtaane ci dunduk Cheikh Ibrahima, muy tukki booba nga xamante ni tukki woon na ko ci réewi Gabon ya. Loola bëggoon nañoo xam lu ko sababoon ak lan la fa jëlee ci tukki boobee.
Jërëjëf. Waaw, tukki bi moom li ci gën a wér mooy dafa nettali ne sëriñ bu mag bi moo ko feeñu, sant ko ne ko dama bëgg nga tukkil ma, jaar fu ma jaaroon ci bi ma génnee réew mi, mottalil ma limub at ya, nettali ma limub at ya, ndax 8 at laa diggee woon ak Yàlla sama borom, te ci kàttanu Yàlla dogal na ni 8 at ya manqué woon na. Loolu moom da am nañ ci ay dalil yu bari, waaye lii da cee gën a wér li mu waxal boppam. Te ku ñuy wax sëñ Moussa Ka bind ko, taalif ci téere bu mu tudde Yokkub Jasaa u Sàkkoor. Wax ne yaa tax ñu def Yokkub Jasaa u Sàkkoor, Yàlla na nga yokk Mbàkke Bàlla yaay góor. Wax ca it ka xëy ca jay sasin fa Mbàkke Baari moo xëy ca jaax sasin fa Mbàkke Baari. Mu ne nag déglul ma wax la la waral tukkeem ba, kon nga siyaare ko ba am ca yool ba. Cheikh Ibra Mbàkke ne ca weeru koor wa la Bàmba ñëw ca moom digal ko yoon wa. Wax ne gis na ko Mbàkke, gis ko fi Ndakaaru, dellu ko gis lu ko ba dollee waaru. Mu naa ko bu ñu waree demal ma Kongo ngir mottalil ma at ya. At ya Suhaybu bu diggee woon ak Moussa, moom ma laa diggee woon mag Yàlla, te mooy 8 atam yu mat a mat yu boole ko natt yu rëy te doo tawat. Kon loolu lañ ci mën a joxe ci ab dalil. Bokk na ca la ko ci sëñ bi sart nag mooy bul paas ci xaalisub keneen ku dul yow, li feek ba ngay dellu si yaay man maay yow. Kon bu ñu waxee lan moo waraloon ab tukkeem, mooy lii la wax ne moom moo waral mu génn. Yàlla defal ko tawfeex nag mu kori wa am 17 fan mu xëyee Mbàkke Baari ci këram gi woon ci Mbàkke Baari, dem duggi saxaar, mooy daal di sóobu nag ci yoonu tukki bi, dem mboolem fu sëriñ bi jaaroon mu jaar fa, daje fa ak ay kéemtaan yu bare bari, ñëw nettali lu bari loo xam ne nii gis na ko fa, daje na fa ak moom ci loo xam ne ay xar baaxi sëriñ bi la. Def fa lu tolloog 3 weer yu tegal tuuti, nga xam ne buñ koy seet ci lu taarix wane ne sëriñ bi tukkib géej gi 7 at ak 8 weer ak 27 fan lañ ne am na ko, am na ñu ko wax. Boo ko méngaleeg la desoon ca at yooyu, weer yooyu mu tukki, da cay yem képp, day yem képp ci li desoon ci 8 at yi. Waaw, ndax mi ngi fi jógee 17 fan ci kori, ñibbi si 23 fan ci Tamxarit, Tabaskee àll. Ci ak kéemtaan yu baree bari nag yu mu fa fekk, yoo xam ne da fekk na fa mag moo xam ne sëriñ bi moo ko bàyyi woon Lambaréné, nekk na fa ak moom lu yàgg, mu woon ko fa ay kéemtaan yu baree baree bari. Bokk na ca loola teen boo xam ne sëriñ bee ko fa bënn ngir xëy tubaab yi di ko xeexe am ndox, ndax demoon nañ ba biñ xamee ne mbiram kéemtaan a ngi ci, ñuy dox ak moom ci wàllu baatin ba dajale làbbe yu baree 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 bari, indi leen ne leen kii mbiram baatin a ci des, wax leen lu ci seen xalaat, ñu joxe ay pexe lu tolloog 280 Juróom ci ay natt yoo xam ne ku ci ne nee nga lii buñ ko defee, li ngeen ci bëgg di ngeen ko am. Loola lépp bañ ko dajale ñu appliqué ko ci sëriñ bi, te loola lépp sottiwut. Ñu mujj wax ne daal kii daal gis nañ ne lii tax ngeen mën ci moom dara mooy ngeen moyloo ko Yàlla wala ngeen tere koo def li ko Yàlla sant. Loolu tax na bis tubaab yi xëy ne ko ndox moom tey doo ko mën a am, waxuma la jàpp waaye naan képp doo ko def. Mu xëy na ci loolu ba waxtu tisbaar jot mu bëgg a jàpp, ñu gàllankoor ko, mu wàqi fa ci loxoom, wàqi fi ci ay doj rek, ndox ball fa mu neex. Cheikh Ibrahima nee na góor googu won na ko teen booba te ba mu fay dem ndox mooma ma ngay wéy di sotti foofa. Waaw, won ko fa it ay armeel yoo xam ne nii lu mat 140 nit nga fa yoo xam ne ñoom ñëpp tubaab yee leen fa indi, sàkkal leen fa pexe, te ñuy ay africains yoo xam ne dañ doon yëngu ci wàllu diine wala ñu jote woon ak ñoom daal. Ak barabu ndaw soo xam da doon mooy Yàlla ci kanamu sëñ bi ngir naqaral ko. Sëñ bi génn néeg ba mu ko fekk bàyyi ko fa, mu mer di tasaare gaali sëriñ beeg yooyu, fi saasi doju dënn wàcc ci kawam mu faatu fi saasi. Góor gi loolu lépp wax na ko, ànd ne it ak Cheikh Ibrahima dem fi ñuy wax île de Wiir Wiir, def fa ñaari fan yoo xam ne kenn ci ñoom nelawut, dañ faa nekk di siyaaree ko jullee ko ak a ñaan ak yu baree baree bare daal. Waaw, tukki ba riche na, ab téere bu yaatu la sëñ Moussa Ka def, histoire ba lépp nga ca, comme yitteel boo ca demee da nga ci xam lu gën a yaatu.
Jërëjëf sëñ Cheikh Abdou ci loolu nga xamante ni indil nga ñu ko, muy lenn ci li nga xamante ni li waraloon tukkeem boobee ca réewi Gabon ya, yaakaar naa leer na naññi. Waaye itam xar baax yooyu nga xamante ne feeñ na fa, mu doonoon koo xamante ni ni nga ko waxee rek ku déggoog boromam la, ba tax na xettali jaam yi daf ko yomboon lool, jege ko lool, te loolu lépp ameewu ko ci lu dul déggoo goo xam ne déggoo woon na ko ak boromam. Xam naa dañuy daal di gën a tënkaat bu baax a baax, Cheikh Amadou Bachir, ci say njël njeextali wax yi, wax nga ci relation bi nga xam ne amoon na ko diggam ak ñi nga xam ne ñoo ko féete woon ak mag ci waa kër Sëñ Tuubaa yi, waaye ñi mu féete ak mag itam ci waa kër Sëñ Tuubaa yi. Buñ doon génnewaat relation ñi nga xam ne mooy niti jamonoom, rawatina ñiy yëngatu ci wàllu politique, ndax itam amoon na relation seen diggante ak politiciens yi, waaye gouvernement bi nga xam ne moom la jamonoon teg itam, bu fekkee loolu ci ay relation amoon na, yan la woon?
Ok, jërëjëf Cheikh Abdou Lahad. Comme ni nga ko waxee rek, relation yi nga xam ne xëy na amoon na diggam ak gouvernement bi nga xam te ne ñoo fi nekkoon. Xëy na Cheikh Ibrahima bi muy génn àdduna fekk na amaguñu indépendance. Cheikh Ibrahima mi ngi génn àdduna 1955 te ñoo ngi am indépendance 1960. Waaye nag fekkoon na Léopold Sédar Senghor xëy na ak ñoom ñooñu la jamonoon tooloon ñuy wut réew mi. Xëy na rek diggam ak Léopold Sédar Senghor rek kon xëy na la xaw a am koo xamante ni ci ab politicien am na xëy na lu dox si seen diggante. Moom dafa doonoon koo xamante ni comme ni ko sëñ Cheikh Abdou waxee léegi, ku amoonu taalibe la, li léppam di hégal la, lépp it day xaar ba ndigal jot mu def ko. Léopold Sédar Senghor bi muy wut réew mi boobu Cheikh Mouhamadul Fadal moo nekkoon xalifa général des mourides. Léopold Sédar Senghor bi mu ñëwee fii ci Cheikh Mouhamadou Fadal daa di koy xamal ni ko dama bëgg réew mi, ak it lañ ca waxaat wax ak lam wax sëriñ bi ak la ko ci sëriñ bi tontu. Waaye sëñ bi dafa koo xamal ni ko Cheikh Mouhamadou Fadal laa wax de, daf koo xamal ni ko am na doomu Sëriñ Tuubaa ju ñuy wax Cheikh Ibrahima Mbacke, ma nga dëkk Mbacke Baari, demal nga gis ko nga wax ko sa soxla. Xëy na Mbacke Baari mi ngi nekk Mbacke Bawal, waaw, ci Mbacke Bawal la. Quartier la bu fa tudd Mbacke Baari, quartier la boo xam ne moom fa la dëkkoon, fa la féete woon, waaw, fa la féete woon, fa la ëppoon tamit. Xëy na bu nekkee ci diggal bi lu mu fa xëy na nekk. Màggal gi itam foofa lañ koy defee, waaw. Màggal gi itam foofa, ndaxte moom ko comme ni ko xamee ni sëñ Cheikh Abdou li mu du dugg léegi ci tukkib Gabon bi, moom dafa nuroog sëñ bi ci lépp. Loolu ci ay xar baaxam la. Sëñ bi xam nga bi muy tukki mi ngi déparé ci Mbàkke Baari gi ci Jolof.
Bisub samedi moom it Mbàkke Baari gi ci Mbàkke Bawol la départ bisub samedi nde itam. Waaw, moo xarajtu yawma sabti saamina achar googa. Moom it bi Mbàkke Baari googa la départ. Léegi bi mu ñu de xel dellu si, Léopold Sédar Senghor kon ñëw Mbàkke Baari, fekk fa Cheikh Ibrahim. Bi muy ñëw mi ngi ko fekk ci ëtt bi. Cheikh Ibrahima teg benn toogu, mbokki taalibe yi yëpp toog, comme moom na mu daan def. Xadara yi ñuy def ak toog ci ëtt yi, daanaka moom moo ko njëkkee. Wala bokk na ci ñi ko njëkkee. Teg piliyaan, teg basang, nit ñi ñëw di fa jëlee lu ñu yóbbu ak yooyu, xam-xam ak teraanga ak tabe ak yooyu yëpp. Bi Léopold Sédar Senghor ñëwee, Cheikh Ibrahima ne ko toogal ci kaw. Léopold Sédar Senghor gis ni benn toogu moo fa am, benn chaise. Mu ni ko nag du ma toog ci kaw. Mu ni ko toogal, li ma lay defal fii la nekk ci chaise bi. Cheikh Ibrahima, Léopold Sédar Senghor kon am ndigal toog ci chaise bi, mu toog ci chaise bi. Mu ni ko di nga jël réew mi, waaye nag booy jël réew mi, nii nga toogee nii ci kaw, ñëpp toog ci suuf, noonu ngay jëlee réew mi, ñii fekkee ko, waaye man du ma ko fekkee. Kon loolu ma ngay junju, ndax Léopold Sédar Senghor 1960 lañ am indépendance. Cheikh Ibrahim mii mi ngi fi jóge 55. Bu dul loola xëy na moom la ci jamononte la, waaye xam nga njabootu Sëriñ Tuubaa gi moom, ñoo ñëpp rek ne ni nga leen xamee lañ nekkoon mooy la seen baay ba nekkoon. Xaalu li yarkan li abwaabi salaatin taxus jawaïsa tuxni kulla ma hin. Moom nag dafa bokkoon ci ñi nga xam ne fa qultu xasbiya rabbi waktafaytu bi walastu raadiya xayra ilmi wa diin. Lu dul loola ñoo xoru ko woon. Waaw, kon ñu tënk foofu rek.
Bachir, xam naa dañ lay daal di joxaat kàddu gi rek, du ñàkk ay bind yoo xamante ni buñ ko doon tënk mu doon lu gàtt loo xam ne danañ ko mën a yóbbuloo ci bis bi ci dund ak liggéeyu Cheikh Ibrahima.
Xëy na ma daaneel rek, ma ñaan xëy na, ndaxte boo ko melalee ba pare, dafa amoon ay mbokkam, ay nit ñoo xamante ni dañoo defoon ay woy jëmee ci moom, ngir ak ni mu meloon, ay jikkoom ak rafet xalam. Dafa amoon naar bu ñu naan Tahandaxiyu, da ko waxoon ne ko: Ibrahima al xillu xad naalal maqaama bila shakki min Allahi za jalbin wa dafil bala, huwa al xalilu allazi la shakka anna lahu min xaadimil Mustafa sirran yu maasiluhu. Loolu rek dafa doy sëkk ci kan mooy Cheikh Ibrahim. Li nga doon laaj ni léegi Cheikh Abdou ci wàllu jaamu Yàlla, kuñ naan Mahmoud Ibnu Ahmad Fall daf ko wax ne ko: wala tazal saiqa kulli xayri ilal muridi daafian li dayri wa zaaka Ibrahimu lazi xadis tahar minal karamaati wa nafi kalmatar huwal xalilu xalilullahi marjuwina najlul xadimi imadu diini mahal jaana. Ko kon moom ci loxoor rek la nekkoon. Bu dee nekkoon bis bi, xam naa Sëñ Cheikh Abdou dee dina ci dikk lu gën a yaatu. Maanaam moom di xégal la woon lu mu doon demi di mottali ji liggéey ba. Sëñ Tuubaa ku ne xam ne liggéey ba lam ca waxoon, sababu xëy bati anna la arada anna la minu jaahan, ca weeru safar ba mu génnee, weeru safar bii lépp xew. Weeru safar booba it ci la Cheikh Ibrahima gane jamono. Comme na xam na ma la ko waxee woon. Kon moom mu mel ni dafa bokk ci liggéeyu sëñ bi bu baax a baax a baax. Bis ba nag, comme nañ ko daan defee rek, dañ ko daan def. Waaye tey jii, ren jii dañoo am ci ndigalu kilifa yi. Ñu ni maanaam kenn ku ci nekk na toog fa nga toog, defal nag ñaanal Cheikh Ibrahima, ndaxte Cheikh Ibrahima defe naa liñ tënk nii ci ak dundam, ku ci nekk aajo nga ko ñaanal. Kenn ku ci nekk fa nga nekk nga jàng fa kaamil, loo ci mën ci alxuraan, loo mën ci xasida, salaatu ala nabi yu ni mel, ñu moytu dajaloo beeg yooyu. Kon bis ba it mi ngi doon samedi ji ñu jëm, tombeeg le 29 mai, incha Allahu rabbi. Jërë waaw kay. Kon jërëjëf, ñoo ngi jaajëfal bu baax a baax a baax ci plateau bi. Xëy na di leen jaajëfal yéen waa Rafah TV ci njiital sëñ Mourtada ak yow Cheikh Abdou Lahad.
Xëy na di leen sant bu baax a baax ci taxawaay beeg yooyu yëpp. Di xamle ne ni daal njabootu Sëñ Tuubaa gi moom la lañ waxoon ca saxaaba yi rek, bi ayyihim iqtadaytum ihtadaytum, maanaam koo ci jël rek ba koo ci topp rek di nga gindiku. Te tey it mi ngi noonu. Cheikh Ibrahima mii nag dafa bokkoon ca ñooña. Waaw, kon jërëjëf, ñoo ngi leen di sant bu baax a baax.
Jërëjëf yow itam Cheikh Ahmad al Bachir ci kàddu yi, macha Allah, am na solo lool. Xam naa dañuy daal di jox sëñ Cheikh Abdou moom itam ci lu gàtt rek, lan lañ mën a jàngatee ci dund ak liggéeyu Cheikh Ibrahima, waaye ñu tëjee ko itam suñu jotaay bi incha Allah.
Ok, jërëjëf. Xam naa moom de bu ñuy jéem a tënk lu ñu mën a jàngat ci ak dundam, bokk na ci mooy nangu kilifteef. Nangu kilifteef, ndax bi mu fiy nekkandoo ak ay kilifaam, jox na leen boppam ba jeex tàkk. Jox na leen boppam ba jeex tàkk, te xol bu sedd gu it la ko daan defe. Loolu luñ mën a jàngate ci moom la, te am nañ ci ay misaal yu baree bari wala ay histoire yuñ ci mën a nettali yoo xam ne wane na ne joxe woon na, nangu woon na li Yàlla dogal ci ñi nga xam ne ñoo doonoon ay kilifaam, ba sax ñim yilifoon mu di leen xoole jëmmi sëriñ bi. Yàlla defoon na ci moom nag loolu nag damaa xamut jikko la, xaw ma nag jikko nag mën nañ, dañ koy roy, dañ koy roy ba egg ci dayo, ndax ay royukaay lañ. Waaye lewet, lewet gu wér, gu ànd ak dëddu àdduna, lewet ci fexe ba ñi nga yor seen njariñ ñeme la, ak disponibilité buy tax buñ la naree jariñoo duñ ca sonn ba far tàyyi ko. Loolu it mi ngi woon ci moom. Te loolu mooy li sama borom tàgge woon yonent bi ci alxuraan, ñu ko waxee léegi, fa bimaa rahmatin minallaahi linta lahum walaw kunta fazzan xalisal qalbi. Xol bu set itam la yoroon. Xol bu set wi ci boo xam dafa yeggoon ci di refléter ci ab xar kanamam ak jëmmam. Waaw, loolu it luñ mën a roy la, waaye luñ mën a tàggate sa bopp la ba jege ko wala nga yegg ca, mooy di gendiku sa bopp, lépp loo gis ci sa jëmm, ci say jikko, ci loo xam ne ni rafetut wala gënut, nga fexe koo raxas ci ndimbalul Yàlla ba Yàlla dimbale ci nga yegg ci dayo ba. Niñ ko waxee itam ak tab, xawma ba xam lu ñuy jàng la am déet. Loolu moom tabiam la woon. Waaye kat baax na ko, tabeem nga mel ni bàyyi ba day wisaare, amu ca xejj ak seen ko ak si maare. Wax na it ab jataayam dee su fa mar, dee su fa mer, day maare. Lépp ak ne gemm ba baari dootuñ xaare. Ak ngëm Yàllaam itam ak wakiirlu ci moom taxoon na daawul denc dara. Lépp lu mu mas a am rek tasaare ne ko ci. Dañ ne lim daan am ñetti xaaj la ko daan def. Bii ci jumaa ji la jëm, liggéeyu jumaa ji. Ndax ku ci liggéey liggéey bu rëy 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 la, ku ci gunge sëñ Fallu wettali ko ci la. Ndax xëy na moom li ëpp ci ak manam sëñ Fallu la ko jamonanteel. Ndax it dañuy fàttali ne ak loolu yëpp at yi bariwul, ndax 42 at la dund. 1912 la fi ñëw, weer yi njëkk ci 1955 mu génn àdduna. Kon ak loolu yëpp, jikko jaak jëf jaak yooyu yëpp, xam naa li nga programme lu bari sax dafay mujjut xaj ba indi wuñ ko. Waaye ak loolu yëpp at yi bariwul. Waaye liggéeyal sëñ Tuubaa moom ak bëgg sëriñ bi ba ràññi ko ci lool, da koo ñoroon xom ba ko xam boo koy tàgg yooyu moom faaw nga tuddaale ko. Cofeel gi ci sallallahu alayhi wa sallam, bëgg gi sëñ Tuubaa ak gëm ko def am murit saadix te di ko dund, waaye tab gi ak lewet gi, ak lewet gi. Waaye loolu yëpp nag terewul fit, ku amoon fit la, ku jàmbaare woon la. Ndax circonstance yu xaw a doy waar la fi ne, ndax bokkoon na ci ñi gën a xaw a gën a doon gone ci njabootu sëñ bi ci saaxir. Xëy na it ay waajuram ci wàllu néegum ndeyam sori woon nañ ko. Sëñ bi moom du bàyyi kenn. Moom mbirum Yàlla la yoroon, moom doon ko Yàlla doon saytuloo. Ku ci liggéey mu jox la. Mboolem ku mu am fii itam nag, Yàlla dogal na la jàppale lay téeñal la, gunge la sa côté néegum ndey ci la. Te it ñoo yey. Waaye moom loolu yëpp xëy na Yàlla dogalutoon mu am ko fi, waaye taxu ko woon a deng deng benn yoon nag, wala muy yox yoxi, wala mu jàpp ne ku war a des gannaaw ci dara la. Lu mu mën a doon malgré at yi, xëy na boo koy comparé ak ñenn ñi liñ koy mage day xaw a bari. Sëñ Abdu mi nga xam ne moom la ci xaw a gën a jegeel, mage na ko 5 ans, mage na ko 5 ans. Sëñ Basiru rek mage na sëñ Abdu, mage na sëñ Abdu 10 ans.
Ay sëñ Fallu waxaale wuñ leen, ñooñu moom mat nañ leen ay wayjur. Waaye ak loolu yëpp terewul jom ji ak fit wi ak njàmbaar gi, tubaarkàlla, ba marqué woon na lool jamonoom, ñëpp ko xamoon. Cheikh Mamadou Fadil moom daanaka mën nañu ab soldaara ma woon rek, taxawu ko ci bépp fanam. Ñi nga xam ne nii itam ñoom la féete woon ak mag ci sëriñ bi ak Cheikh si, defe naa boole nga ko ci point yi, waaye mujjut mën a ñëw ak relation yooyu yëpp daal, ab taxawaayam daal matoon na. Waaw, dund gi daal xëy na yàggut waaye yegg na. Li ci ne nag mooy bi mu fi jógee léegi dafay bëgg a yàgg. Dafay bëgg a yàgg. Xëy na ñu bëree bëri génération bi xamuñu ko, ñi ko xamoon nit ñu ci bëree bëri xëy na dem nañ. Waaye daal ku Yàlla dimbali woon la, ku matale woon la ci fànn yëpp, ci fànn yëpp. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di wax ne comme ni ko sëñ Bass waxee, bis bi, bisam bi ñu ngi koy waajal. Bis bi dañ koo jàpp ci bis bi mu fi jógee woon ci tukki bi, di ko ci barkeeloo, muy bisub fàttaliku, di bisub ñaan. Ren nag, ni ko sëñ bi santaane, Cheikh Mamadou Muntaxa wax ne nañ ko def te yaraaxal ko, def li ci mënta ñàkk képp. Li ci mën a ñàkk ñu bàyyi ko ba jamono laajate ko. Te loolu mooy jàng alxuraan, jàng xasida, bernde. Bernde moom ay yëfa ma woon. Bernde moom mbiram ma woon, moo tax faaw da ciy mën a bokk. Waaye nag ku ne fa nga nekk nga defe ko fa. Li ci sëñ bi dolli daal te muy yitteem lool, di wax ne ku koy dimbali na ko ci dimbali, mooy fàttali sasi université bi, di ko fàttali njabootu kër gi. Dafa jàpp ne sëñ Muntaxa daf ko war a gunge ci diirub muy liggéey liggéeyu sëñ Tuubaa bi di université bi. Muy wax ne at mu ne mu sas mboolem ku ne ci kër gi, loo mën nga indi ko ñu boole ko yot sëriñ bi. Loolu tax na ren bi nga koy fàttali muy 2021 bi, fu fi waaye mën a ne la ngay joxe nga fexe ba fii ak màggal ñu jot ci, wala gën jaa yàgg bu mu weesu tabaski, ndax buñ tabaskee ba noppi incha allah dana yóbbale fi daje yot ko Cheikh Mamadou Mountakha. Ñu ngi leen di sant, leen gërëm, di rafetlu seen taxawaay bu baax ci liggéey yi mel nii, te muy lu ama am solo nag, lu ama am solo, ndax jamono xat na, jaxasoo bi bari na, waaye nag di fàttali ay repère, nit ñi di ci mën a référé wu, di xam fu ñuy jaar, dafay am solo, rawatina ñi nga xam ne ko mel Cheikh Ibrahima nga xam ne bi mu fi jógee yàgg na, génération bi xamuñu ko, ñu mën a jàngataat ci moom, soññoo ci moom, tegtaloo ci moom. Loolu lu am am solo la. Kon ñu ngi lay sant, di la gërëm, di sant mbooleem ñi ngeen àndal liggéey bi ak mbooleem ñi ngeen bàyyi ci gannaaw, di sant mbooleem ku ñu doon seetaan. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Sëriñ Cheikh Abdou Mbacké, jërëjëf. Sëriñ Mouhamadou Moustapha Bassir, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Dégg ngeen waxtaan wi, xëy na waxtu yi moo xaw a xat lool, ba tax na dund ak liggéey jàmbaari lislaam ji di Cheikh Ibrahima mënee su ko xajal sax ci ay waxtu, ndax da nga bàyyi lu bëree bëri. Waaye nag lu dul doy moom, loo ca am mu daal di doy. Dafa mel ni daf ñuy fàttali rek xadis boobu doon wax naan: alkayisu man daana nafsahu wa amila lima baada al mawt. Ki yeewu dëgg mooy ki nga xam ne dafa waajal boppam te jëf la ca gannaaw dee. Mu mel ni ki Cheikh Ibrahima, ni mu ko waxee rek, génération yu bëri bëri xamuñ ko, waaye bu ñu dégloo waxtaan wi danañ gën a mën a am lu ñu xam ci moom. Waaye repère la woon boo xamante ni ku jàpp ci moom te roy ci am njàngaleem ak i jëfam, da nga mën a nekk dëgg-dëgg nag al muridu saadix, waaye da nga mën a nekk dëgg-dëgg nag al abdul muhsinul muminu. Waaye loolu ay royukaay la yoo xamante ni bàyyi na ko fi. Waaye bu ko defee, liñ ci mën a jàngat ak bis bi nga xam ne ñu ngi koy waajal, ni ko sang su baax si waxee léegi rek, ñu waajalee ko ci sunna, tanzimu bi sunnati, ni ko Sëñ Tuubaa daan jàngale, waajalee ko ci jàng alquran, waaye waajalee ko itam ci teewluwaat dëgg-dëgg nag lan mooy am njàngaleem, waaye roy ci ay jikkoom yi nga xamante ni moom la fi bàyyi, waaye roy itam ci njaboot gi nga xamante ni ñoom lañ fi bàyyi, nga xamante ni ñoom ñëpp kenn ku nekk yaa ngi teg say ndëggu ci ay ndëggoom. Te yooyu rek yaakaar naa mooy ndëggu yi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy ndëgg yi Sëñ Tuubaa doon soññee di ci jàngale, daan ko yeesal itam. Kon su ko defee, ñi ngi santaat bu baax a baax mbokk yi, di sant itam yéen ñi nga xam ne yéen a ànd ak ñun ci teewlu gi seen site bii di Rafah TV. Ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.